لجاد مغن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقه، عليه سلام من له بالسفر. صلاة وتسليم مع البر سرمدا على من به مرسي مع الأمن والبشر. هلالي بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الخير والبركات، وعلى آله وأصحابه الغر الهداة، وعلى خير قديمه ذي الفوز والنجاة. إخوة الإسلام والإرادة، ضيوف هذه الجلسة المباركة، فيسرنا أن نلتقي معكم من جديد في هذا المسجد العظيم، مسجد الشيخ شعيب ابن خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي بسبب غيبته البحرية نتناول هذا الموضوع اليوم تحت عنوان Magal تحت المجهر الثقافي. وسيعالج هذا الموضوع السيد محمد الفاضل بوصو، ونسأل الله تعالى أن يعافيه حتى يكمل ما في جعبته من توضيحات حول هذا الموضوع. ونطلب منكم أيضا الاستماع بكل الاهتمام. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci daje gu ñu dajewaat ak mbokk yu baax yi ci barab bu tedd bi. Di gàttal rek, ndax barab bi, bi ñu tàmbalee waxtaan yi ba tey am na diir, kon mbokk yi ñu ngi ko doon topp. Tey nag bokk ci jataay yi nga xam ne moom lañ fas yéene tëjee jataay bi. Ñu tànnoon thème bu am solo, muy leeral màggal ak li ci aju ci wàllu culture. Loola bu ci Sëriñ Fadilu Bousso duggee, ci côté yi mu bëgg a dugg yépp dana leer insha Allahu taala. Ñuy ñaan mbokk yi ñu ànd ci akuk teewlu bu baax a baax, akuk yittewoo, te xam ne bis la bu ko jar, ndax mooy bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tukki woon, ci la ko Yàlla mayee lim ko mayoon. Te bokk na ca li ci jiitu mooy doon dem di xeex ngir baatub Yàlla yëkkatiku, ak it amoon ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal fa yonent bi, liggéeyal fa lislaam. Allamani arrahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina. Kon dem googu mu demoon te amoon ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon taxawal diine, mu wax na: bi'tu siwal islaami bil islaami wa ubtu ghaniman bila malami. Damaa dem jaayanteeg Yàlla ci bàyyi lépp lu dul lislaam, fas yéene taxawal lislaam, ba dellusi naa yanu koom yi bari te defuma lenn lu ma kenn mën a yedde. Bi'tu kufuran ma shirkin wa fusuq bi diinil islaami xustu ribxa suuq. Dem na jaayanteeg Yàlla ba daaneel kéefër, daaneel bokkaaleeg Yàlla, waaye indiwaat diine. Waaye nee na itam tonowu, maanaam bu doon lislaam bu doon marché bu ñuy jaay, bénéfice ba teggi ne ko andi ko. Kon nag loolu mooy sababus ñu daje di santle Seyxul Xadim, Yàlla mi ko xéewale loolu ci lislaam, moom mi ko may victoire ba mag boobu ci kaw noonu lislaam. Ci biir loolu itam mu ñaanoon suñu borom ca tukki ba, ginnaaw bi ko Yàlla mayee lim ko may ci biir tukki boobu ak jànkonte bi mu doon jànkonte ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diine, waaye di jaamu Yàlla, am yéene yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci waxtu wu jafe woowu nag ci la amoon yéene bi mu yëgee victoire boobu, xam ne dana dellu si, mu am yéene bu dellusee nag mu nekkal Yàlla, nekkal islaam ci kaw suuf. Tax mu ne: asaluhu wa annani mughtaribu an maala nahwi mashriqun wa maghribu bil hubbi wa takrimi wal i'ana wa shawquhu ila al ida al ihana wa an takuna jumlatul buldaani awni ala taati fi l azmani. Mu ne nag maa ngi fii di liggéeyal Yàlla, daj fi lu nekk ci tumuranke, waaye yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga màngal ma, maanaam nañ ma wut, na ma wut si ñi féete penku ak ñi féete sowu. Ñi féete penku ak sowu nag, alxarb wa sharq nag, da ngay xam ne kon tubaab yi nga xam ne ñoo yor alali àdduna ak pexe yi ñoo ñu féete xarb, waaye naar yi nga xam ne itam ñoo yor diine ji yàgg ci lool, ñooñu itam seen diine ji ak seen alal ja ak alali mboolem ñi nga xam ne ñooy dajaloo dara mën a sotti. Sëriñ bi ñaan na Yàlla ñoo ñëpp daje ñëw ci ak wetam. Ñaan na itam mboolem réew yi ñëw di ko dimbali si ci topp Yàlla. Kon nag loolu màggal mën nañu firil loolu, ndax boo ñëwee réew yépp a fi daje, tubaab yi dañuy ñëw, mboolem continent yi ay nit dañ fay jóge di dimbali si sëriñ bi ci topp Yàlla, ndax ashukru dafa bokk ci ponki jaamu Yàlla yi gën a kawe. Kon nag loolu su fekkente ne moom la ñuy amal, sëriñ bi ñaanoon bu yàgg àdduna di daje di ko ci jàppale. Kon loolu jar naa waajal bu baax a baax, ba xam ni ngay teeroo gan ñooñu, xam ni ngay dunde, xam itam liñ bàyyi ci sa loxo àdduna bi di ko xool si, nan nga koy mën a téyee ak nan nga koy mën a jàllalee. Kon loolu xëy na dana tax buñ tuddee mawdu bu mel nii muy màggal ci côté culture, nuñ ko war a mën a jàngate. Kon jàpp naa ne ci côté xam-xam ak ya ca aju te loola li tëdd bu boobaa nag, kon aaja woon a yittewoo bu baax a baax a baax ngir ñooñu nga xam ne sëriñ bi ñaanoon na Yàlla ñu ñëw fekk si mbir yi, ñu ñëw di ko jàppale si topp Yàlla, ñu ñëw di jàppalante ak moom, di ko teral, di ko dimbali, di ko jàppale ci ndam li ko Yàlla may. Bu boobaa nag ñu fekk ñi ñu war a fekk nag ñu mel ni ñu war a mel, fekk ni leen Sëriñ Tuubaa war a jàngale jàng nañ noona, fekk li mu bëggoon ci ñoom it nekk na ci ñoom. Su ko defee dana jur ak xemmeem ci mën a dugg ci mbir yi ak xam fooy jaare. Waaye loolu lépp insha Allahu taala Cheikh Mahamadou Fadil Bousso mi nga xam ne moom loolu du ci gan te ñu tànn thème bi jox ko ko, insha Allahu taala dana ci leeral loo xam ne dana mën a nekk yóbbalu taalibe ak bépp jullit. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Mahamadou Fadil, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi itam kilifa penc mi ñëw muy Sëriñ Seex Ahmadu Mbakke, di nuyu njaboot ak Sëriñ Suhaybu gépp, di nuyu mbokk yi ñu fi fekk yépp, di nuyu itam waa kër sunu maam Sëriñ Mbàkke Kanni, di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal jataay yi nga xamante ni dañ koy waajale màggal gi.
Muy jaamiatu màggal fii ci jàkkee Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Ñoom nag ñoo ma santoon ñu def ab gëstu, joxoon ma itam tomb bi, tudde woon ko màggal taxtal mijhar as-saqafi. Mu nekk loo xamante ni itam yombutoon ci ñu mel na ñun, waaye sawar kuñ sawar ci liggéey bu mel nii moo ñu joo ci ñu jéem cee gëstu. Kuy jéem nag du ñàkk léeg-léeg ay njuumte, waaye su ci amee ñu xam ne du lu ñu jublu, ñuy ñaan ñu jéggal ñu ko, di ñaan itam sunu borom defal ñu tawfiq ak liggéey bi ñu nekk ak bi nga xamante ni jiitu nañu itam, ñu ngi ñaan sunu borom mu nangu ko, ñu tase ci ak ngërëmam moom Yàlla, ak ngërëmal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak ngërëmal itam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Baat bi nga xamante nag dañ koo tudd ci biir tomb boobu te arab di ko wax as-saqaafa, ñeneen ñi di ko wax culture. Baat la boo xamante ni ci làkku arab la muy tegtale mooy xel muñ daas bam ñaw, wala ab xeej buñ xëcc bam jub kocc. Loolu la baatu as-saqaafa di firi ci làkku arab. Waaye jamono ji ñu toll nag, bu ñu waxee baatu culture te mooy as-saqaafa, ci jamono ji dafay tegtale xalaat yu kawe wala xam-xam bu kawe wala dundiin wu silwiise wu kawe woo xam ne ñeel na kenn nit wala ay mbooloo. Looloo tax nag ñoom ñu firee ko ne mooy majmua min al ittijahaati al mustaraka wal qiyam wal ahdaaf wal mumarasat allati tumayisu muassasatan aw munadamatan aw jamaatan. Nee na mooy mbooloo mu bokk jubluwaay, nuroo yu baree bari ba nga xamante ni danañ ràññeeku ak meneen mbooloo, suñ jaxasoo ñoom ñu xam ne ñee ñooy mbooloo sàngam, ngir nañ bokkee ay melokaan. Loolee ñu bokk ñoom ñépp moom mbooloo moomee lañ ko róole, dañ naan kon lii mooy culture mbooloo sàngam mi. Kon nag baat boobu suñ ko tuddee ci lu mel ne màggal, lañ bëgg a wax mooy ñiy màggal si muy waa Tuuba. Waa Tuuba li ma ci jublu itam mooy taalibe Sëriñ Tuuba yi. Lan mooy seen melokaan bi nga xamante ni ñoo àndandoo bokk ko te wuutee ko yeneen mbooloo yi. Loolu nag kon danañu xëcc ñu war a dugg ci tomb bi ne yëngatu bi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuuba tàmbali woon ci tàmbule fukkeelu siècle ba ak ñeent ci gàddaay gi, yëngatu la boo xamante ni bi mu xasee taxaw rek ci la soppi yu baree bari ci déggin yi nga xamante ni nit ñi doon nañ ko dégg ci wàllu diine, ci la yëngal ay xelitam ba ñuy xalaat ba indi yoo xamante ni ay yeesal la ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba nga xamante ni yëngatu boobu Sëriñ Tuubaa indi nag ak mbooloo yi nga xam ne taxawal na leen te yar leen, tàggat leen ba ñu am ay melokaan yuñ bokk nuróole ko, ku leen ne jàkk ñoom mbooloo yooyee wala kenn ci ñoom rek da nga gis ci ñoom loo xamante ni da nga mën a xàmmee ne kii kat ci waa kër Sëriñ Tuubaa la bokk. Kon loola day buñ ko dëppalee ak li ñu waxoon ne mooy culture, dañuy xam ne kat yooyee nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo topp Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, mbooloo yooyu dañ koo nuróole te bokkle ko te wuute ko ak ñeneen ña, ci lañ bëgg a waxtaan. Buñ ca bëggee waxtaan nag dañ xam ne lu yaatu la loo xamante ni lañ ca mën a xam ñun rek ci suñu niveau lañ ca mën a tudd. Suñ ko dee wax fii nag dañ koy wax ngir war a waxtaane ab xéewal, ndaxte sunu borom tabaraka wa taala moo ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, bu la Yàlla defalee xéewal na nga koy waxtaane.
Di ca wone sa mbégte. Te yaakaar naa ne nag ñun xéewal lañ am, muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Xéewal la bu fi Yàlla wàcce boo xamante ni Seex Sidiya Baaba junjoon na loolu. Nee na woon Sëriñ Tuubaa mii kat xéewal la gu Yàlla jox mbindeef yépp. As-Sayxu Ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Nee na Sëriñ Tuubaa xéewal la gu Yàlla wàcceel mbooleem mbindeef yi. Ku ca génn yaa ca génn sa bopp, waaye ku jëriñoo xéewal yooyu jëriñu ca. Mu teg ca moom Seex Sidiya wax ne yarda ida jaratil umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Nee na ndaxte Sëriñ Tuubaa lu Yàlla def neex na ko, ndax day xam ne bu neexutoon Yàlla loolee du am. Loola nag lu kawe la. Bu ko defee ginnaaw nag Sëriñ Tuubaa dafay nekk xéewal te sunu borom digle ne bu la joxee xéewal na nga koy waxtaane. Mën nañoo wax ci biir waxtaan wi luy nduru xeeti puukarewu te fekk ne waxtaane xéewal bu la Yàlla defal la. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ak asayxu Ahmadu ni'matun awlaa. Def na waxtaane lu mel nii itam ngir bëgg a feeñal royukaay bu rafet ngir ku bëgg a roy, ngir ku bëgg a roy, ngir feeñal royukaay bu rafet ngir ku bëgg a roy. Ku bëgg a roy ci Sëriñ Tuubaa muy benn, ku bëgg a roy ci ku Sëriñ Tuubaa def, wala ku bëgg a roy ci melokaan yi nga xamante ni taalibe yu dëggu yi ànd ak Sëriñ Tuubaa mel nañu. Ma yaakaar ne kon nag waxtaane xéewal kon jar naa waxtaane. Waxtaane lu mel ni itam ngir wone royukaay bu rafet ngir ku bëgg a mën a roy, roy ca, jar na tax ñu def lii. Ñu gis nag ne suñ bëggee waxtaan ci wàllu as-saqaafa, muy culture boobu ñu wax ci xew-xew bu mag bii ñu dëgmal muy màggal ak Tuuba, loolu kenn ci li ma gis kenn mënu caa waxtaan lu dul ne nag Sëriñ Tuuba moom danga laal ci moom wax ca. Ni nga xamante itam doo fi mën a bàyyi dëkk bi nga xamante ni fi la ñuy dajaloo di ko màggal si ci ndigalal Seex Muhammadul Fadal Mbakke. Doo mën a bàyyi itam ñiy wuy si màggal si di ñëw di màggal si. Ñett ñooñu waxtaan wi mu gudd mu gàtt ci ñooñu rek lay jëm: Sëriñ Tuuba, dëkk bi, taalibe yi, ak ñooñu nuñ mel melo woo xamante ni wuute nañ ko ñeneen. Loolu lañ cey tàmbalee mooy ndekete ñi Sëriñ Tuuba amal bañ yor melokaan yu wuute ak ñeneen ñi, am na luñ bokk seen moroomi jullit yi. Loolu kenn werantewu ko. Loola bokk na ca gëm giñ gëm ñoom Yàlla te ànd kook seen moroomi jullit yi gëm Yàlla jooju te teg gëm boobu ci xam-xamu tawxiid. Waaye nag Sëriñ Tuubaa nag ci biir xam-xamu tawxiid boobu mu tànn aqidatu ahli sunna wal jamaa, daal ne pas-pas boobu ci laay jaar, bëgg ñi ma àndal itam jaar ca. Li nga xam ne itam taalibe yi nuroo nañ ko seen moroomi jullit yi itam mooy jaamu Yàlla gi ñuy jaamu te teg ko ci xam-xamu fiq. Waaye moom itam mu dénk ñu ne aleykum bil malikiya, bu ngeen dikkee ba ci xam-xamu fiq bi itam nag na ngeen tënku ci ngiram imaamu Malik. Ñetteelu xaaju diine bi nga xam ne ñoo murid yi ñoo yeneen mbokki jullit yi ñoo ko bokkule wala ñu ci bari ci ñoom, mooy li ñuy wax al ihsaan te mooy tasawuf. Waaye nag taalibe yi ak murid yi suñ bokkeek jullit yii yépp nag lañ koy laytaaye ci xam-xamu diine bu wér wér wér. Wa haza huwa alqaasimu almustarak bayna almuridina wa baqiyati almuslimin. Loolu mooy li nga xamante ni moom buñ dee wax ak ràññeeku, ràññeeku mën na caa feeñ ci kaw pas-pas rek, ëppante pas-pas ak pastéef. Waaye boo demaatee ci yeneen jullit yi itam fekk ko fa, mooy gëm Yàlla te teg ko ci tawxiid, di jëfe lislaam te teg ko ci fiq, Ak al ihsaan ci ñenn ci jullit. Kon loolu mën nañoo wax ne ñun murit yi loolu ñoo ñeneen ñi ñoo ko bokkle. Waaye nag mu am loo xamante nii nag ràññeeku nañ ca. Du ma ne doo dem feneen gis ko fa, waaye dañ cee ràññeeku. Loola mooy ràññeeku tey lu ñu fiy tudd lu nekk la tax ñu dana dugg ci ay détails, waaye lañ ca dugal weesuwut ñun dañoo jox baat bu Maodo boo xamante ni culture lañ ca tudd tam yaatu. Kon bokk na ci li nga xamante ni mbooloo murit yi wuute nañ ko ñeneen ñi wala ñenn ci murit yi sax, mooy ba ci seen ak col. Te loolu dafay dugg ci wàllu culture. Naka noonu itam ci seenu dëkkuwaay am na luñ ci wuuteeg yeneen nit ñi. Naka noonu ci fi ñuy dundee, barab bi ñuy lekke ak fa ñuy naane, ak ba ci seeni wax wuute nañ ko, am na luñ ca wuuteeg ñeneen ñi, ba ci seeni jëf ak seeni jëflante, ak itam ni ñuy fàggoo lu lew ngir mën caa dund, dundal ci seen njaboot. Te loolu bokk na ci ponk yi nga xamante ni mboolem murit yi buñ duggee ci mboolem jullit ñi ba bokk ca ba noppi, ña ca gëm tasawuf ca jullit ñooñee, murit yi dañ cee rocceekuwaat nag lañ doon sikkal waa tasawuf, muy ñàkk a liggéey ak di yàccaar ak di def tawaakul. Ñoom ñu ñëw yëkkati liggéey ngir am lu lew, dundal ci seen njaboot ba bañ a soxlaal kenn, def ko muy loo xamante ni warugar la. Moo tax sëriñ bi waxoon ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Sàkk lu lew, sàkk lu lew la wax ne farata la yoo xamante ni jullit bu nekk dafa nekk warugar ci yow. Nga xam ne kon murit moomu amatul sañ-sañu tëdd ñu koy yóbbaale, bu ko defee itam moo ko defal boppam, waaye sëriñ bi nee na sàkk lu lew farata la. Kon foofu dañ fiy dégg ne buñ bokkee ci mboolem jullit ñi itam, bokkaat ci mboolem jullit ñooñu nga xamante ñoo ca gëm tasawuf, ràññeekuwaat nañ, rocceekuwaat ci biir ñi gëm tasawuf nag, ràññeeku ci liggéey, nangoo liggéey ngir am lu lew loo xam ne dañ ciy dundal seen ak njaboot, dundal ci seen bopp. Te loola ñu jële ko ci dénkaane yu Sëriñ Tuubaa yooyu waxoon ne wa talabul xalaali jooju ñu waxoon. Naka noonu buñ dee xew xool ba ci seeni xew-xew, am na lu ñu wuute ñeneen ñi, waaye wuute nañu itam ci seenu toroxlu gi ñuy toroxlu ngir jëm Yàlla, wàcce seen bopp, wàcce seen bopp. Loola ba leen sëriñ bi di melal, ndax am nañu ne xuqal bukaa ala saadaati amwaati bi ko sëriñ bi taalif, bëggoon naa wone melokaanu taalibe yu mag yam defar ba noppi nañ mel. Te foofu ma ngi fay wax nañuy suufeele seen bopp, mu ne yarawna anfusahum duunal wara abadan. Dañoo dem ba nga xamante ni kuñ gis ci mbindeef yi daal dañuy yaakaar ne ñoom ñoo la war a gën a féete suuf. Looy liggéeyal ñu nangu la koo liggéeyal te di ko def ngir jëmi Yàlla rek. Yarawna anfusahum duunal wara abadan. Kon toroxlu murit yi ak wàcc seen bopp, loolu mooy baas bi nga xamante ni dafa nekk ndigal aw wala melokaan boo xam ne sëriñ bi moo leen ko melal. Ñaareel ba itam, ku xool mbooloo murit mi da nga xamante ni ñoo tane fuuf ci ñi nga xamante ni ñoo tane fuuf, ndaxte ñoom seen kàddu genn la, seen kilifa moo koy wax, su ko waxasee wax jeex na. Loolu ñu tuddee wa wahdatu kalimatihim taxta imarati sayxihim, mooy bu seen sëriñ xasee wax rek jëfe lañ ci def, waaye duñ fa taxawaat naan lu tax mu wax lii laa. Ci murit yu jag yee tax may wax, bu sëriñ bi xasee wax jëfe lañ cee teg. Loola nag ràññeeku nañ ci, ku xool rek da nga xam ne loolu moom ràññeeku nañ ci. Waaye itam ak bëgg giñ bëgg seen ab sëriñ, ak jeex gi ñuy jeex tàkk ci liggéeyal ko ngir jëm Yàlla, ak itam jeex tàkk ci loo xam ne intérêt mbooloo mi la wala njariñal mbooloo mi, dañ koy gënal fopp ci seen intérêt boo xamante ni seen njariñal bopp, ak itam di wormaal mbooleem mbindeef Yàlla yi ak bëgg leen ngir jëm Yàlla, ndaxte yooyu yëpp boo delloo Sëriñ Tuubaa moo leen ko digal. Moo ne leen woon kunu muhibbiina xuyuran li jamii xalqi ilahina al muqaddimi al badia. Na ngeen di nekk ñoo xamante ni da ngeen di ëmbal wala da ngeen di bëggal aw yiw ñeel mbooleem mbindeef Yàlla yi. Na ngeen leen di ëmbal aw yiw, bëggal leen aw yiw.
Mu waxaat beneen bay ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Képp koo xam ne gis ngeen aw làmmiñam mu nangu caa wax laa ilaha illa allah rek, bu leen ko jàppe ab noonu, bu leen ko jàppe ab noonu. Kon yooyu yëpp buñ duggoon ci détails yi danañ xam ne dafa dugg ci baatu culture, ndaxte ay melokaan la yoo xamante ni taalibe yi murit yi jaar yoon melowoo nañ ko te wuute ci ak seen mbokki jullit yi, seen mbokki jullit yi. Fonk gi ñu war a fonk luy mbindeef te fonk ngir jëm Yàlla, Sëriñ Tuubaa ko digle. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Dafa digal taalibe murit bi ne ko mbindeef moo man di gis fii, tudd fi ku bokk ci tariixa sàngam, tudd fi ku nekk ab jullit sax, tudd ko fi nit la wax, mbindeef daal la wax. Nee na waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Mbindeef moo gis na nga ko warmaal, bu dut moom itam ka ko bind, ka ko bind. Boo jàngee Muwatta boobu imaam Malik, da nga fa gis imaam Malik di nett ne Sayyidina Isa alayhi salaam doon na dox ànd ak saxaabaam, di dox ba sàgg am mbaam xuux traversé leen, jaar ci seen kanam. Sayyidina Isa daal di taxaw, daal ne mbaam xuux mi unfuz bi salaamin, mooy jàllal ak jàmm, may ko mu jàll, may leen mbaam xuux mu jàll. Saxaaba yi ne ko ba ci mbaam xuux sax danga koy may mu jàll, di ko warmaale noonu? Mu ne inni laa uridu an uawwida lisaanil muntiqa bisar. Nee na man bëgguma tàmmal sama làmmiñ mi yu may waxee, bëgguma koo tàmmal aw ay. Loolee nag la Sëriñ Tuubaa itam andiwaat ci taalibeem yi, andiwaat ci taalibeem bi ne bu leen awwid lisaanaka xawlal xayri tuxda bihi, inna lisaana lima awwatta ya'taadu fi kulli xayrin taata ma sananta lahu. Nee na na ngay tàmmal saw làmmiñ wax ju baax, ndaxte nee na làmmiñ la nga ko tàmmal rek ca la jëm. Kon waraa fi kulli xalqin jooju dañ ciy dellu siwaat, xaqa man xalaqa, mbindeef moo gis na nga ko warmaal, bu dul mbindeef ma sax ak ñàkk ak solom, na nga ca xalaat Yàlla ma ko bind, nga warmaal ko ngir loolu. Mu waxoon taalibe yi itam ne leen bokk na ci liy wane ne am nga teggin yu rafet mooy nga bañ a xoolal sa bopp àq ju la nit yoreel. Nga bañ a xoolal sa bopp àq ju la nit yoreel. Bul toog rek ne man daal diw sàngam moo ma war a yoreel àq ju ma war a jox, moo ma war a wormaal, waaye man waruma koo wormaal. Déedéet. Mu ne wa min ta'addubika alla tandura xaqan li nafsika ala saxsin tura wa an tara annaka lasta mustaxiq shay'an min at-tanzim mimman qad yamiq. Li nga war a gis mooy ne yow yeyoo sax ku la màggal, ku la màggal. Bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al asxaaba. Yow na nga gis ne yow na nga jàpp ci sa bopp ne man maa war a wone aw yoon wu baax ngir nit ñi jaar ci, waaye bul sàkku ci nit ñi sax ñu lay jéem a warmaal wala ñu lay jéem a teg fenn. Loolu ku ko dégg da nga xam ne kon fii taalibe murid yi nga xamante ni tege nañ ci aw yoon fii ñu jaar, loola dañ koo jële ci ndigalal sëriñ bi lu wér ak yar boo xamante ni yar na leen ca. Bokk na ci li nga xam ne ràññeewoon itam mooy lu ñuy wax war caa jiital bismillaahi, muy tur Yàlla, war caa jiital itam yéene ju sell ngir jëm Yàlla. Ndax damaa waxoon ci tàmbali bi ne waxtaan wi mënut a ñàkk a laal Sëriñ Tuubaa, laal dëkk bi ñuy màggale ak taalibe yi màggal si ak jullit yi. Waaye lii ñuy bëgg a wax fii ci yéene ju sell, ci sama gëstu bu ñàkk solo, gis naa ne Sëriñ Tuubaa bokk na ci barab yi nga xamante ni ci la rawee nit Yàlla yu baree bare, muy yéene ju sell. Yéene ju sell ak lu muy def yéene ci lu baax, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne al muslimu kulluhu xayr, jullit dara mëtta neen. Waaye dara mëtta neen, nan la daraam di bañ a neene? Mooy su xamee fa muy jaar, lu muy def jiital ci Yàlla, yéene ca lu baax, sunu borom ci mbaaxam ak ñàkk a jeexalam ca lay soppi mbiram aadamam doon def sax, su ko nangoo ca la koy soppi def ko jaamu Yàlla. Loola ca la jaar, ca la jaar ba ne nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, samay nelaw sax ak jaamu Yàlla la. Ku roy ca loola itam, soo dee def looy def jiital ca Yàlla, yéene ca yéene ju sell, ba ci sol sa mbubb, Ba ci sol aw dàll, ba ci togg ak fóot, boo ca yéenee lu baax rek, sunu borom soppi loola mu nekk ak jaamu Yàlla. Kon bokk na ci lañ ràññeeku mooy lu nekk nga jiital ca yéene ju sell. Moo tax Sëriñ Tuubaa fonkoon yéene ju sell ba waxoon ne saa soo xëyee na ngay yéenee def lépp, na nga fas ci sa xol ne fas yéene na maa def li ma Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala digal lépp ci bisab tey bii. Nee na na nga yéene wax itam ci sa jàpp ci sa xol ne fas yéene na maa bàyyi li ma sunu borom tabaaraka wa taala tere lépp ci bis bi. Nee na sunu borom bu nangoo sa yéene jooju rek moo lay yombalal def lu baax ba bis booba jeex, moo lay yombal itam moytandiku lu bon ba bis booba jeex. Te ku ay bisam baax am ay weeram baax, ay atam baax ak dundam baax. Moo tax mu ne del wax ne bët bu set: nawaytu fi'la kullama amarani llaahu bi fi'lihi fi haza al yawmi wa nawaytu tarka kullama nahaani llaahu an fi'lihi fi haza al yawmi. Moo waxoon ne itam boo dee jàng alquraanu karim na nga yéene yéene juree ji muy bëgg a wax: nawaytul xuruja min kulli ma lam yaxtarhu llaahu lii wa nawaytu duxula fi kulli maxtaarahu llaahu lii. Yéene na maa génn ci mboolem loo xamante ni sunu borom tànnaluma ko, yéene naa cee génn, waaye yéene na maa dugg ci mboolem loo xamante ni sunu borom tànnal na ma ko. Loolu nag mu tënkoon ko ci wenn bayit ne: in wi waqul wafal walazim taslami mukarraman rumil ula bi kalimi. Na nga yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, di takkoog lu baax. Soo ko defee da nga mucc te da nga am teraanga. Mu ne nag soo bëggee ak kawe, na nga sàkku kawe googu ci sama baat yooyu. Ñu ne nag kon bañ la tuddalee yenn la mboolem murid yi ñoo mboolem jullit bi ñoo bokkule lii muy li njëkk a tudd yii ma la wax fii, mboolem murid mi ràññee leen ko. Kon wa fahmuhum li diin fi haadihi al asyaai huwa al faasilu bayna al muridina wa gayrihim. Ci yii lañ jàmbaare ba ràññee ko ak yeneen ñu bari. Kon nag ñu ne ab tariqal muridiya am na lu mën a jox lu am njëriñ lu baree baree bare, lu mën a jox al alamul islami, muy monde islamique. Tariqa muridiya, suñ xamoon muridiya dëgg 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 dëgg, murid yi am na luñ leen mën a jox luñ mën a jariñoo lool. Waaye àdduna sépp itam suñu xamoon li waa fii yor, ñii itam xam nu ñuy présenté liñ yor, ñëpp dañ ci jariñ. Loola nag fan lañ ko mën a wone? Bokk na ca abral bawabatil kabira, muy màggal Tuuba, bunt bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal si, muy màggal Tuuba. Bokk na ci occasion yu mag yi nga xamante ni lii nga xamante ni mu mbooloo murid yi Sëriñ Tuuba ji na leen ko, yar leen ci tamuy lu am njariñ, di jariñ jullit yi, di jariñ àdduna bépp, occasion la woon pour ñu mën ko cee wone. Moo tax ma yaakaar ne mbokk yi looloo tax ñu tànn tomb bi ngir bëgg cee waxtaane, ñu ne tam ñuy jéem ca loole. Kon nag nan la ñuy feeñale loolu nga xamante ni njariñ la te dugg ci buntab culture tañ mën cee jëriñ àdduna si, nuñ ko mën a feeñale ci xew-xew bii ñu jublu si? Loola nag yaakaar naa ne la ca jiitu mooy biral ak leeral wàccuwaayu xam-xam ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ndaxte li doy waar ba doy waar mooy fii moom waxuma ko, ndax ñi fii ñi fi jàng bari na, alhamdulilah rabbil Yàlla yokk. Waaye téere yi ñuy bëgg a tudd fii ci ay misaal yu néew, da nga gis feneen ñoo xamante ni dañ ne ci Sëriñ Tuubaa lañ aju te mësuñoo dégg tur benn ci tur yu bari yi. Koo xam ne taalifal na ci tawxiid lu mel ni Mawaahibul Quddus ak al fulkul masxuun, ci fiqhul maliki mu taalifal la tasawud sixaar ak tasawud subaan ak al jawharu nafis ak jazbatu sixaar ak manahijul falaax. Ci tasawuful islam mu taalifal la masalikul jinaan, taalifal la maxaaliqul niiraan wa mafatixul jinaan, taalifal la mulayyinu sudur ak munawwiru sudur la dal manazili wa inda duur ak ilhamul wadud ak silaahu ahlil xawf. Naxu mu taalifal la saadatu tullaab wa raaxatun li taalibil i'rab fil axlaaq wal aadab, mu taalifal la ca nahju qadaa il xaaj ak majmau nuurayni fi fawaidi daarayni. Siira ak taarix mu taalifal la ca jazaau sakuur al atuuf fi jawaabi abdulatif, taalifal la ca silkul jawaahir fi axbaari sarair, taalifal la ca jazbul qulub li allaamil xuyub fi salawaati ala nabi, Mu taalifal la ci Mafatihul Bisri wal Amni wal Janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna. Taalifal la ci Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Taalifal la ca Fathul Ghaffar fi salaati ala maahil awzar. Taalifal la ca Adduru Thamin fi salaati ala nabiyil amin. Taalifal la ca Muqaddamatu Suxra fi salaati ala nabiyil busra. Taalifal la ca Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil arayni fil amdaahi nabawiya. Mu taalifal la ca Muqaddamatul Amdaax fi mazaayil miftaax. Taalifal la ca Mawaahibu Naafi fi madaa'ihi saafi ak Saadatul Muridina fi amdaahi xayril mursalin ak Almimiya ba mu tàmbalee alqalbu minni fi dal yawmi qad salima ak Arraiya ba mu tàmbalee qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru ak Miftaaxul muna wasul fi sanaa'i ala rasul ak Minanul Baaqil Qadim fi mujizaati raaqil maxdum ak Taysirul Asir fi salaati ala albasir nadir. Ci ñaan rek moom tam mu taalif Safinatul Amaan lil xaa'ifiina lu jaji niiraan ak Xisnul Abraaril Hudaat an makaa'idil fujjaari wal buxaat. Dikkuñ fi ngir wax ay taalifam nu toll, waaye mënees koo ñàkk tudd ci gaaw nii luñ cuqat lu néew ci lu bari, ngir xam ne maanaam des na lu baree bari loo xam ne ñun mënuñ koo tudd, waaye nag diis na ko wax ngir ñi nga xamante ni dañoo sàggan ñu xam ne jóg jot na. Loolu lépp nag ku ko taalif ba noppi itam ak njabootam ak taalibeem yam yaroon, ku ci nekk taxawal ay daara ak i jàngukaay ak i jumaa ak i bibliothèque, ak Sëriñ Tuubaa na mu yitte woon alxuraan ca bind gaak mokkal gaak jàng ga, kon da nga xam ne kat kii ku fonkoon xam-xam la, rawatina soo xamee ne xam-xam moomu ponk la ci ponk yi yenu ak tariqal muridiya, ndax ñetti ponk lañ yaakaar ne moom la, muy al ilmu wal ibadatu wal adab, xam-xam ak jaamu Yàlla. Ibada googu Sëriñ Tuubaa yu'abbiru anha sayxu bil amal, fu mu ne al amal jaamu Yàlla la ci jublu, wal adab ak i teggin, xam-xam ak jaamu Yàlla ak i teggin. Te mu ne nag xam-xam boobu dafa bokk ci ponk yi jiitu, wax na ci lu baree baree bari, waaye dana rafet ñu fàtte ne nee na mbindeef yi bañ daj këpp bañ mat ñoom ñëpp li ñuy rawantee ci xam-xam ak diine la. Koo gis mu gën moroomam gënewu ko ci askan, ci wàllu baayam wala wàllu yaayam, waaye ci ñaar yooyu la ko gënee, bil ilmi wa diini, waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Mu waxaat feneen ne waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin yuksibuka al kamala. Na nga xam ne xam-xam ak jëfe xam-xam lu mel ne nga boole ca ay teggin daf lay fàggul ak mat. Loolu tax itam nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dénk mbooleem taalibe yi ne leen dem leen sàkku ci xam-xam, dem leen jaamu ci Yàlla, dem leen liggéey, wut leen sëriñ bu xam ngeen topp ko. Wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil ilmi ma al aadaabi. Dénk naa leen yéen mboolem taalibe yi ngeen sàkku ci xam-xam te boole koo ki teggin. Ijtahidu fil ilmi wa taaddubi wa sa'yi wa hiya jaalibaatu raxabi. Di ca wax ba ne ndaxte xam-xam mooy li gën ci li nga xam ne nit ki dana ko yóbbaloo, ndax fu mu man di dem xam-xam boobee daf koy teral. Fal ilmu xayru maa bihi isdaana al fata li annahu yukrimuhu xaysu ata. Mu teg ca ne jëf ju baax itam deefu ko sàggane, ndaxte mooy gën ji yóbbal, ndaxte nee na xam-xam bu àndut ak jëf waru la. Wal amalu saalihu xayru zaadi fal ilmu duunahu gururun baadi. Mu tegoon ci itam benn lettre bu mu bindoon adressé ko ci mboolem taalibe yi. Lam leen ca doon dénk mooy ñu sàkku ci xam-xam ak sax ci jaamu Yàlla ak liggéey ak am ay teggin ak topp sunna si yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. Lettre boobu ma ngi ko tàmbalee ci innahu min abdillahi taala wa xadimi abdillahi taala. Ñaari tur yi nga xam ne moo ko mas a neex mooy nekk jim nekk jaamu Yàlla di nekk kuy liggéeyal yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. Nee na lettre bi mi ngi jóge ci kooku, ci ñan la jëm? Mu ne ci mbokkam yu góor yi ak mbokkam yu jigéen yi, ñi mbokkal diine ak ñi mbokkal ci wàllu deret. Lam ca wax nee na fa salaamu aleykum summa baada salaami aleykum inni amurukum bi taqwallah. Ginnaaw nuyoo bi nee na mi ngi leen di digal ragal Yàlla, ndaxte Yàlla moo gën a tedd képp kuy tedd. Teg ca ne maa ngi leen di digal ngeen topp sunna si yonent bi aleyhi salaatu wasalaam.
Teg ci ne maa ngi leen di digal ngeen di jàng ak di jàngale. Teg ci itam ne maa ngi leen di digal ngeen di topp ndigal tey moytandiku tere te moytandiku fokat yi. Teg ci itam ne maa ngi leen di digal ngeen di jëfe la ngeen jàng te boole koy teggin, ndaxte nee na xam-xam ak jaamu Yàlla, xam-xam ak jëfe xam-xam ak i teggin, nee na fa inna haadihi salaasa wasaa'il al arab. Nee na ku bëgg a am sa aajo, sa aajo faju ci yooyu nga ko jaare. Mu teg ci ne nag maa ngi tëj lettre bii daal ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa amiltum bi wasiyati haasihi. Mi ngi ñaan jàmm ak xéewal ak yërmaane wàcc ci yéen li feek yéen a ngi jëfee sama dénkaane bii nga xam ne laa tantahi xuyuruha wa rahmatuha, ay yiwam ak yërmaanem du jeex. Mu waxaat ci beneen lettre, lépp ngir wane xam-xam ndax dafa dugg ci wàllu culture. Mu wax ne beneen lettre mu ne digal naa képp ko aju ci man ngir jëm Yàlla nga jàngi pas-pas yi, jàng nu ñuy laabe ak nu ñuy jullee ak nu ñuy woore ak yeneen yi nga xam ne suñu borom daf koo gàll ci loosu mu kàllaf bu ne. Mu teg ca lettre ba ne gàddul naa leen ci ay taalif, taalif yu tudd nañ ci léegi yenn yu bare bare. Loolu taxoon mu ne wa man tajarrada li taatil jalil qabla taallumin fa xumrun la nabil. Ku jóg futteeku ne damay toppi Yàlla waaye jiitalu jàng ba xam nu muy toppee Yàlla, nee na kuy seet ab dof demal ca kookee, kooko ab dof la bu amutu xel. Mu wax itam ndaw ñi ne leen yéen ndaw ñi bu leen yittewoo lu dul xam-xam, na ngeen yittewoo ci mokkal alquran ak di ko jàng te moytandiku barab yi nga xamante ni lañ fay def ak mooy Yàlla la. Wax ne itam képp ku dox seen diggante ak sàkku xam-xam ci réer la leen jëmee. Wax itam ne képp koo xam ne dafay dox seen diggante ak sàkku xam-xam ci aw tiis la leen jëmee. Nee na na ngeen koy dawee ni ngeen di dawee gaynde, ndaxte ku yaakaar ci kooku aw yiw daf lay sàkk. Néewaane nag ku jël ab yaram tiim doomam ne ko doo fi sàkkoo xam-xam, ku ko bëgg firee noonu doo ko gis. Waaye mooy teg ay gàllankoor ci kanam kiy jàng bu du mën a jàng. Mu teg ca ne is kullu man fi sa zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin saniatin idil amal in lam yakun bil ilmi saabahu xalal. Ndax mu ne jamono jii ñu toll kat ku teree jàng na ko wóor ne ci bidaa bu ñaaw dong la woo nit ñi jëme leen ca, ndaxte nee na xam-xam bu àndut ak jëf ci yàqu lay jëm. Loolu la topp topp ba nga xamante ni yegg na ci beneen lettre boo xamante maam Thierno Ibrahim la ko yónnee woon, wax ca ne wal yajtahidi al ulamaau fi l amali bi ma alimu, ñi am xam-xam nañuy farlu ci jëfe lañ xam, wa fi taalimi man jahilu, ñi am xam-xam itam nañuy farlu ci jàngal ñi réer, wal yajtahidil jaahiluuna fi suaali, ñi réer itam nañuy nangoo laaji, wa fi taallumi wal qiraa ala ulama, nañuy nangoo laaji te nangoo jàng ci borom xam-xam yi, ndax fa inna al xaqa yaalu, dëgg lum yàgg-yàgg mooy féete kaw, wal baatila yanxafit, ay neen itam lu yàgg-yàgg mooy féete suuf, te walan tajida li sunnatillahi tabdila. Li Yàlla rëddoon ne fi lay jaarale ay mbiram te teg ko ci ay sabab, nee na lu mu yàgg-yàgg loola mbir yi foofu lay jaarale. Loola nag ku la taalifal ay téere woola ci njàng digal la ko itam, njabootam gi itam taxawal ay daara yoo xamante ni buñ ko doon tudd fii duñ ko jeexal, waaye mën nañ cee tudd yenn rek: Daarul Alimul Xabir ba Sëriñ Daam Abdourahman Lo, Al Azhar ba maam Alaaji Mbàkke Buso, ak majlis Seex boobu xam Sëriñ Mouhamad Dem ci Jurbel, ak daara Sëriñ Abibu Mbàkke, ak daara Sëriñ Saliou Mbàkke, ak daara Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, ak daara Sëriñ Mor Mbay Siise nga xam ne ngir jàngale alquran la, ak daara maam Ibrahima Mbàkke, ak daara ji nga xamante moo nekk ci jumaa ji di jàngale xam-xam Sëriñ Alaaji Mbàkke Jaxate, ak daara Sëriñ Abdourahmane Mbàkke ca Daaru Muxti, ak yeneen i daara yoo xamante ni foo fi dem ubbi sa téere ñu jàngale ngir jëm Yàlla. Naka noonu itam madaaris yi nga xamante ni njabootam gi taxawal na ko, maadu duruusil islaami bu Sëriñ Seex Ahmad Gaynde Fatma, muassasatu Azhar di dirasat islami boobu Seex Muhammadul Murtada, ak yeneen yoo xamante ni itam ku fa dem ñu jàngal la. Kon nag lii nga xamante ni murid yi ràññee nañ ko ci te muy loo xamante ni war nañ koo mën a jox ñeneen ñu jariñu ci, nan lañ war a mën a def ba ñeneen ñi jot ci? Loolu ci li ma yaakaar mooy jumtukaay yu yees yi mënuñ koo ñàkk a jëfandikoo, mënuñoo ñàkk a jëfandikoo Ay baraamij télévision ya yoo xamante ni ci wàllu télévision la ñuy wax ak nit ñi, wala wàllu rajo, wala ci ay film, wala ci internet, wala ci ay maarib muy exposition yi ñuy def, wala ci ay téere yu ñuy taalif, wala ci ay conférence, wala ay nadawaat, ànd ak nag boole di jëfandikoo ay làkk yu wuute, ay làkk yu wuute ngir ñeneen ñi mën cee jot, ànd ak tànn nit ñoo xamante ni ñu xam njàngaleem sëriñ bi lañ tamaandu, te dañuy wax itam ngir jëm Yàlla. Loolu itam kuy jot li njàngaleem sëriñ bi war nga ko bàyyi xel. Tànn nit ñoo xam ne mën nañ ko, ñoo xam ne yaakaar nañ ne xam nañ njàngaleem sëriñ bi te maandu lañ, te la ñuy wax ngir jëm Yàlla rek tax. Kon nag ginnaaw loolu mooy sas wi, gis nañ ne laaj na biñ dénk muy taxawu màggalu Tuubaa gi def na ci jéego yu am solo. Naka noonu daairatu Rawdu Rayaahiin ak waxtaan wu mag bi muy def ci biir màggalu Tuubaa gi, ay kilifa yu jóge ci këri diine yu bari di ko fekke, liggéey nañ ci liggéey bu rëy rëy. Ak téeréem boobu mu génnee ñu tuddee ko Diraasaat xawlal Muridiya, lu ama am solo la. Naka noonu itam jalasaat ilmiya mooy jataay xam-xam yii nga xamante ni jaamiatu màggal fii ci jàkkay Sëriñ Souhaïbou ñu ngi koy taxawal ci la. Naka noonu itam taxawaay yu mag yi nga xamante ni daayira yu mag yi ñu ngi koy taxawal ngir waajal màggal gi, lu mel ne daayiratu Muqaddamatul Xidma ci jumaa ji, liggéey bañ fay def di ransale sàppe yi, di fexe ba góor ñi ak jigéen ñi duñ jaxasoo, di organiser bi si ayit yi, liggéey la bu am solo. Naka noonu daayiratu Hizbut Tarqiya ci exposition yi mu yàgg a taxawal, naka noonu itam ak kuréelu xasida bi, ku nekk xam ne ne Hizbut Tarqiya soppi na lu bari ci njàngam xasida, loolu lu ama am solo la. Naka noonu daayiratu Matlabul Fawzayni ak daayiratu Wilaaya ak Ansaaru Diin al Islami ak yeneen daayira yi nga xamante yu Maam Jaara yi nga xamante ni balee dëkk bi ak seetal ko, yii yëpp ay misaal la yoo xam ne jóguñ ngir lim ay daayira, waaye dañu xam ne am na ñoo xam ne ni ci ñi ngi jéem, te kuy jéem bu yàggee nga def dara. Kon nag li nga xamante ni moo des ci waxtaan wi mooy ba tey ginnaaw dañuy wax ci wàllu culture, war a wax nag ci yenn ci ba tey yi nga xamante ni mbooloo murid yi ràññeeku nañ ca. Bokk na ca seen li ëpp ci murid yi seen col gi dafay wuuteeg colog tubaab yi, colog tubaab yi. Ndax waxoon naa ne danañ ci tudd ay détails yoo xamante ni ku xamul culture da nga naan tudd, waaye lépp ci culture la bokk. Ndax dañoo waxoon ne mooy luy ràññalee nit ak morom ja wala mbooloo ak morom mbooloo moroom yi mbooloo. Waaye colog yenn ci mbokki murid yi ràññeeku nañ ci lu mel ne yërey Baay Faal, naka noonu itam lu mel ne turki dara, lu mel ne yëre yi ñuy tudde ay baylaat ak yëre yi ñuy tudde Sëriñ Souhaïbou yi nga xamante ni ñoom dañ ko doon sol ngir roy ci Xaadimu Rasuul seen way. Loolu dafay tegtale ne kat am na façon yëre yoo xam ne ku ko sol biir Tuubaa waxuma ko, waaye yeneen dëkk yi fu ñu la séenee ne kee am murid la, kon ràññeeku nañ ca. Naka noonu itam ci barab yi nga xamante ni fi la ñuy jëfandikoo lu mel ne lekk, li ci ëpp ci suuf la ñuy toog, lal basang wala lu ñu lal, waaye ci suuf la ñuy toog di jëfandikoo seeni loxo, di fàggandiku bu baax itam ba ñam wi bañ a tuuru. Te itam lu nekk itam dañ cey jiital mag ca raxasu maag la gën a baax ca ñam wa. Loolu ay teggin la yoo xamante ni murid yi ràññeeku nañ ci. Naka noonu ci seeni wax, bokk na ci teggini murid yi li ñuy tudde intiqaul alfaaz wa adamu tajridil asma, mooy tànn seeni baat ci seen biir waxtaan, tànn seeni baat ak bañ a sàllalu nit. Tajridul asma mooy bañ a sàllalu nit. Ñuy wax buñ bëggee woo ko tudd Moor, dañ naan ko Sëriñ Moor wala Sëriñ Alxaaji wala Soxna Faati wala Soxna Mariam. Nga xamante ni am na baat yoo xamante nii sax ñenn ñi ñàngaluñ ko, rëyut fa ñoom, waaye boo dikkee ci mbooloo murit ñu xam yarab Sëriñ Tuubaa, yooye dañ koy moytandiku. Lu mel ne naan sëriñ bi wàcc na liggéey, dañ koy wax, wala làqu na, te buñ ko waxee ñu xam lañ ca jublu, waaye boo ko waxee feneen ñooña duñ xam luñ ca jublu. Kon xam nañ ne loolu ñoo ko moom.
Naka noonu itam sama borom kër wala nga naan sama soxna. Loolu nag laa tuddee adabun fawqal adab, ay teggin yu nekk ca kaw teggin la, ay teggin yu nekk ca kaw teggin la. Loolu nag bokk na itam ca lañ ràññee ko. Bokk na ci itam nangu giñ nangoo fab seen alal di ko joxe ci yoonu Yàlla ngir jëm Yàlla. Loole moo tax liñ fi taxawal ci liggéey yu mag ñu mën koo taxawal. Bokk na ca taxawal jumaay Tuuba, ba ca njëkk sax mooy taxawal jumaay Jurbel muy Njaaréem, ba ca topp mooy tàllal raay bi mu jógee Njaaréem ba yegg si Tuuba, liggéey bu rëy la. Boobu Cheikh Mamadou Moustapha moo ko fi def. Naka noonu itam tabax jumaay Tuuba ji. Loolu lépp dafay tegtale ñu nangoo dépenser seen alal ci yoonu Yàlla la. Ndax Serigne Touba moo leen jàngaloon nu ñuy sukkandikoo ci seen bopp. Ndax ba mu sasee bopp bu nekk 28 dërëm ngir taxawal jumaay Tuubaa ji, loola ci leen bëgg a jàngal ne lu ngeen soxlaati dee leen ko defee nii, ngir ngeen bañ a tàllal seen loxo kenn. Ndax man yunfiq yusrif, ku la mënal dara rek sañal la dara. Kon nag bu la jàngalee ne looy def na nga ko defal sa bopp ba bañ a aajoo kenn, dafa bëgg nga moom sa bopp. Loolu kon ñu bàyyi ko xel. Naka noonu itam mu jàngaloon leen nu ñuy war a jëflante ak ñeneen ñi. Ndax ñeneen ñi moom benn muy koo xamante ni yaa ko mag, wala koo xamante ni moo la mag, wala koo xam ne da ngeen toll ay at, ñoo ñëpp ku nekk mu wax la ngay jëflante ci tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa li wacci xaaliqin ala arsi stawa. Ndax nit ñoom ñett ñooñu rek la mën a doon. Buñ demee ci seeni dëkkuwaay, dëkk boo bépp dëkk boo xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko sanc wala ñu digle ñu sanc ko, nga xam ne ci taalibeem yi mag yi ñoo ko sanc, boo fa demee dëkk ba lu mu rëy rëy ak lu mu tuuti tuuti, ñett yi da nga ko fa fekk: jàkka wala juma, ak fu ñuy daara ju ñuy jàng alquranul karim, kër yi wër ko, naka noonu ay tool yu ñuy bayee ngir am lu lew luñ dundee. Loolu nga xamante ni dem nañ ba nga xamante ni ñoom ñépp a ci àndandoo te moo leen ko junjoon, loola itam bokk na ca lañ ràññee ko. Bokk na ci itam ni ñuy rëdde seeni dëkk, niñ koy rëdde, nga xamante ni dañuy fob jumaa ji teg ko ci digg dëkk bi, muy kuy départ jóge fa, kuy ñëw itam mu nekk sab telukaay. Loola itam bokk na ca la muy dimbulee nit ki ne ku réer ku nekk fi ñu ne Tuubaa, ku fi réer rek da nga naan fu jumaa ja féete. Boo fa demee ba xas ba yegg, da nga gaaw mën a gindeeku. Loola nag jumaa ji lim nekk ci digg dëkk bi bokk na ci la ca dimbule ci wàll googu. Kon itam loola ñu xam ne doonul loo xamante ni luñ def noonu rek par hasard, waaye am njàngale mu rëy rëy ngi ci ñu war cee roy. Mooy li leen gën a yitteel muy jumaa ji ñu def ko ci digg dëkk bi, ku ñëw yem ci mu nekk ci pénc mi, dana tegtal ne bi annal madinata islamiya, dëkk bii kër dëkkab lislaam la, te itam dañ koo taxawal ngir jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Kon loolu ci dëkk bi la, waaye boo dikkee ci kër ak sëriñ wala kër ak taaliba murit bu mag bu ci nekk, da nga daa fekk ñu dagg ko ñaari kees ba ñetti kees. Kees bu njëkk gi nga xamante ni mooy féete kanam, boroom kër gi moo fa daa dëkke. Jëmmi jamono ji sax da ngay gis ñoo xam ne dañ naan mag ñi man xamul tax ñu ñëw ba ci digg kër gi ñu tabax, te fekk na luñ jublu woon la. Ñoom boroom kër gi ñoo ñëw ba ci buntu kër gi ñu teg fa seenam néeg. Bu ko defee njaboot bu sew gi ak soxna yi ñu féete leen ca ginnaaw. Bu ko defee bu dee ab sëriñ ami taalibe itam ñu beral leen seen ak kees. Doonul loo xamante ni lu ñuy tandaatu la, waaye luñ xam la loo xamante ni lu fiy dox la. Te séddale googu ñuy séddale kër gi ay kees itam dafa am ay njëriñ. Bokk na ca boroom kër gi dana mën a xam kiy dugg ci kër gi mooy kan, ndax kuy dugg da nga jaar ci moom, boo tëbut miir da nga jaar ci moom. Dana xam kuy dugg ci kër gi mooy kan ak kiy génn. Dana mën a xool ak njabootam itam ngir mu xam seeni yëngutu fan la nekk, ndax ñi ay génn kat lañ wala doonu ko. Dana mën a teqale itam jaxasoo gi am ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Yooyu yépp Ni ñuy séddale kees yi nga xamante ne xam nañ ci kilifa yi njëriñ yooyu am na ko. Naka noonu itam ni nga xam ne ni lañ fexee ba téye al askal at taqlidiya lil mimaari al handasi lil akwaaxil mabniya bil ansab, xeeti néegi cosaan yi, xeeti sàkkatiin yu cosaan yi ak xeeti per yi, ni nga xam ne dañ koy defar ba nga xam ne dañ ciy bind am bind mu jekk lool, rafet lool. Loolu itam mbooloo murid yi siiw nañ ci lool. Ñu ne nag boo bëggee jël misaal mu wér, da ngay jël kër Serigne Touba gu mag gi nekkoon Njaaréem. Kees boo ca mës a dugg da nga fa fekk sëriñ bi bu fa mësaa dugg, lu mu aajowoo lépp daf ko fay fekk te du dem ca kees ga ca desal. Ana lu sëñ bi daa aajowoo? Ak si jaada bu muy jullee. Boo demee fekk ko ñu teg ko fa ci kees bu mën doon dana fa am, wala néeg bu nekk dana fa am. Ak lan? Daaju muy bindee. Ak nan? Ay xalima yuñ sot ba mu rafet teg ko. Naka noonu itam kaamil ngir jàng alquranul karim yoo xam ne ca kaw lal ba la ko daan teg, ak yére yoo xamante ni yére attaaya wala kafe. Yooyu yëpp nag ñu xam ne lu ñu organisé la, lu aw yoon la, loo xam ne ki ko doon def tëndutuwut, ki ko doon def itam dafa bëgg ñu cay roy bañ ràññeeku ci. Loolu itam képp koo xamante ni taalibe murid nga, boo ca nekkutoon tam war nga caa roy. Looloo taxoon mu ne ngir néegam ya këram yu laab yooyee taxoon mu ne waccal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Looloo tax wormaal foofu bu du toon sëriñ bi sax ni foofu laabe rek tax na taalibe murid yi di summi ay dàll foofee ngir wormaal. Kon nag li ñuy tëje waxtaan wi mooy ginnaaw dañoo santoon ñu wone wàllu culture bi nga xamante ni taalibe murid yi ràññeeku nañ ci, ak ci seen dëkk bi, dëkkiin wi ak sëriñ bi ci jëmmi boppam. Waaye nag ginnaaw dañuy wuy si foo xamante ni fa lañ bëggee loolu ñu jaare fa ngir man koo won waa àdduna, muy màggal gi. Bokk na ci kon nag kuy wuy si màggal gi la nga fa war a def ci gàttal. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ci atam 1962 ci xutba bu mu defoon ci màggal Tuuba leeraloon na ko ci lu gàtt gàtt. Nee na woon na ngeen màggal si, waaye bi sarti an laa yakuna fiihi munkar, jëf ju ñaaw wala wax ju ñaaw bu leen ko fi def, wala lahwun bu leen fi fo, wala laibun bu leen fa fo mag, bu leen fa fo fowum gone, bal azimuhu bi tilawati alquran, kuy màggal si na nga màggal see ci jàng alquran wa dikrullahi taala ak tudd Yàlla, wa qiraati alqasaid ak jàng qasaid, wa itaami taami lil yataama wal masakin ak fab aw ñam di ko joxe ngir jëm Yàlla, wa silati rahim ak di jokk ak bokk, wa ziyaarati saalihin ak siyaari nit ñu baax ñi ak yu nduróog yooyu. Kon nag ci mujjantal gi dañuy wax ne bëggoon a waxtaan ci tomb bi ñu jox ngir feeñal wàllu culture ci màggal Tuuba, moo taxoon ñu jaar ci tudd lenn ci dund ak Serigne Touba radiyallahu anhu, tudd itam melokaanu dëkk bii di Touba, tudd itam yenn melokaan yi nga xamante ni taalibe murid yi melowoo nañ ko. Loolu lañ doon jéemoon. Waaye nag ñu xam ne kon nag am na ay seetlu yoo xamante ni gis nañ ne lu mat a taxaw la, yooyu ci la ñuy tëje waxtaan bi. Ba ca njëkk mooy ku gis nii nga xam ne Serigne Touba moom la fonke woon xam-xam, da nga xam ne kon jóg jàngal njaboot gi jaar-jaari Serigne Touba, jóg jàngal njaboot gi jaar-jaari njabootam gu baax gi, jóg jàngal njaboot gi jaar-jaari taalibe yu mag yi, jot na sëkk, jot na sëkk. Jàngal nit ñi jaar-jaari Serigne Touba, jàngal nit ñi jaar-jaari njabootam gu tedd gi, jàngal nit ñi jaar-jaari taalibeem yam yaroon yu mag ya, jot na sëkk. Fan lañ leen di jàngale? Ci fii majaalisina taalimiya, fii majaalisina taalimiya, sun jataay yi sàkkoo xam-xam di fa jàngale, jàngale fi yooyu jot na sëkk. Wa fii madarisina islamiya, ak sunu daara yi ñu taxawal pour jàngale lislaam itam jot na sëkk ñu jàngale fa jaar-jaari Sëriñ Tuubaa yooyu.
Doon na rafet nag ñu andi benn madda boo xam ne dañ koy tuddee siiratu saalihiin rek, mooy jaar-jaar nit ñu baax ñi. Bu ko defee dinañ fa mën a dugal yooyu yëpp di ko jàngale ngir njaboot gi xam dëgg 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 Serigne Touba ay jaar-jaaram ak Serigne Touba njabootam gi ay seeni jaar-jaar ak taalibeem yu mag yi seeni jaar-jaar ñu jàngaleen. Bokk na ci lañ gisoon tam waajal ay film yoo xamante ni documentaire lay doon wala film yoo xamante ni film cinéma sax. Cinéma moom ab derama yàqu waaye paaka ñaari bor la. Film cinéma yoo xam ne dañ fay wone dund ak Serigne Touba radiyallahu anhu. Loolu nag dañ ci sant bu baax ku mel ne Serigne Abdou Aziz Mbacké Madialis ci film bi nga xamante ni taxawal nañ ko tañ koy wane ci télévision RTS jamono yi. Loolu jéego bu am am solo la ndax ay borom xam-xam la cay woo ñuy leeral dund ak Serigne Touba. Bokk na ci lañ gis itam ci jeexital waxtaan wi mooy ubbi benn site boo xamante ni ci wàllu internet la, boo xamante ni day aju ci xilaafa gi, ñuy tontu li ñuy tuumaal yoon wi te dara du ci dëgg, waaye itam di fa jaarale ngir leeral jàngaleem Serigne Touba ca nem nekk dëgg-dëgg. Loolu gis naa ne lu jot la. Naka noonu taxawal lu mel ne seen télévision ak i rajo yoo xamante ni dana mën a yóbbu njàngaleem Serigne Touba mu gën a sori. Naka noonu taxawal ay journaux yoo xam ne dana mën a tasaare njàngaleem Serigne Touba. Waaye itam nag liñ jot a am ci jeexitali mag ñi ak jeexitali Serigne Touba yi ak mbind yi nga xam ne néew na kenn mënatu koo am, ñu fexe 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 ba téye ko foo xamante ni du gaaw a yàqu. Waaye ku ci am jeexit rek ne su may faatu nañ ma ko dencaale, du tax loolu des fi, ndaxte boobaa sa njariñ dong nga ca xool, waaye xooloo njariñal ñi nga xamante ni ñooy dundi siwaat ëllëg te aajo woon loolu. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel. Li nga xamante nag mooy mujj mooy rafetoon nañu taxawal benn neexal bu mag boo xamante ni dañ koy jox borom xam-xam yi nga xamante ni taarif nañ ci yoonu murit, taarif ci dund ak Serigne Touba gi, wala loo xamante ni lu amal njariñ nit ñi la, ndax loolu dana soññi ñeneen ñi ngir ñu mën a gëstu. Ak itam taxawal nag yokkaat jàngukaay yi ci biir dëkk bi ci mboolem quartier yépp. Loolu nag ngir ñu mën a amal yi yépp nag aajo woon a maanaam ñu boolewaat kàttan yépp, déggale leen, def lépp luñ mën ak luñ mënut ngir loolu mën a sotti. Kon mbokk yi, lii rek moom lañ fi andi woon. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Harouna Mbacké moom Sëriñ Murtada fa wax ne da cee bëgg a jokk ay kàddu, kon ñi ngi koy xaar mu ñëw. Su defee bu jàllee ñu jël kàddu yi nga xam ne moom la ñi ñu tudde bis bi waa ko sëriñ ma sëñ Mbacké Kanni ñu ñëw jàllale seeni kàddu. Su ko defee yeneen kàddu yi door a jàll ci kilifa yi ci des.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, amma baadu. Li nga xam ne mooy meññitum imaan ak taqwa mooy li ñu sa boroom dël ci suratul Araf, muy meññin moo xam ne fii ci àdduna la, te sa boroom lum la dël lu ne day nekk loo xam ne wares na ko gis. Meññin la moo xam ne nag moom la tudd ci suratul Araf, mu ne: walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Meññin moom defe naa ne waxuma ne feeñul ci suuf si feneen fu dul fii, waaye def naa leer na fii bu baax a baax. Mu nekk loo xam ne nag am nañ ci responsable bu rëy, àggale ko ci monde bi yëpp, fexe ba ñëw seetaan si meññin moomu fii ngir mu nekk ci ñoom ab soññe bu wér a wér. Sëriñ bi nag mooy lan? Foofu bi nisbati lil muridina huwa kullu ni'ma, comme li naar bi waxoon rek: cheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hazihi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Nicma mooy lan? Mooy li sëñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon, nee na man fi ko sama borom di denc, nee na man manu doomu aadama ak i pexem mënu faa àgg ba di ko yàq. Kon li ñu am nañ ko xam bu baax a baax, ñu fonk ko. Sëriñ bi nag moom moo tekki neexam xéewal, moom moo ko tekki ci màggalu Tuuba, moom moo ko tekki ci màggalu Tuuba. Wan nañu xéewal nan lañ ko war a ndokkeele sa borom, mu ne mooy sant, mooy wa shukru sarful abdi ma awlaahu mawlaahu min ni'amahu fi ridaahu.
Sëriñ bi moo ko wane ci màggal Tuuba, waaye taalibe yi ñoo ko tekki. Sëriñ bi nag mooy ki ñu wan lan mooy alxuraanul karim, moo ñu wan tamit lan mooy sunna. Xaalam moo ko tekki, maanaam xaalu sëñ bi moo tekki alxuraan, xaalam moo tekki sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi jàngal nañu, wan na ne doomu aadama fu mu mënta àgg amul, waaye mën naa dem ba gën a yeesu fu ñu ko foogewul. Ndax al insaanu murakkabun bil aqli wa shahwati, fal malaika murakkabun bil aqli duna shahwa, wal xayawaanu murakkabun bi shahwati duna al aqli. Ida galaba aqluka shahwatuka fa anta fi martabati al malaika, wa ida galaba shahwatuka aqluka fa anta fi martabati al xayawaaniya. Sëriñ bi nag wan nañu bu baax a baax ne doomu aadama mën naa dem ba.